L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Am mbokk jigéen ñi, ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci ndénkaane li nga xam ne mooy xaritu jigéen ñi, di waxtaan ak sa njegenaay. Te bul fàtte ni mooy waxtaan ak sangu-sang yi, jël li mu lay wax nga teg ko sa kanam, ndax waxu yonent boobu parfum la, soo ko xësee ba xeeñoo koo romb mu xeeñ. Yonent boobu tey mi ngi wax ak yow ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Mu ne ij'ali baytaki qibla, yow soxna si defal sa néeg mu nekk jàkk. Jigéeni jullit ak góoru jullit dañuy jël seen kër def ko mu nekk jàkk. Xanaa xamoo ni néeg bu ñu dul jullee mook armeel ñooyam. Ameublé nga néeg bi yépp, def nga ci double lit, def nga ci armoire six battant, am nga coiffeuse, am nga seetu ci wet gi, yaa ngi teg say maquillage, say poudre, say parfum. Ca beneen côté ba mbaa ca wanag wa yaa ngi fa sànni say arsenal, say ferek yu demee noonu. Loolu lépp defar nga ko mu rafet ci bët, waaye liy rafetal xol bi moom laa la bëgg a wax. Yii yépp baax na ndax ci biti la jëm, mais li dëkk ci biir mooy li gën. Mooy néeg boobu bi nga ko ameubler ba mu pare, dafa am côté boo bàyyi, ku ñëw du ko gis te ku dem dana ko sentir, ndax néeg bi ci ngay amee jafe-jafe yàgg sa borom kër. Néeg bi da nga ci dëkk ak ñoo gisul, mën nañoo nekk ay jinne jullit, mën nañoo nekk ay seytaan. Néeg bi fi ngay suturloo, boo fiy tëdd da ngay summeeku ba jeex, dese tubéy bu ndaw wala sër bu ndaw, sa lépp ñu ngi koy gis. Kan moo koy gis? Yeneen jaamu Yàlla yi nga mënta gis. Xoolal premier ndénkaane yi mooy ij'ali baytaki qibla, sa néeg bii def ko qibla. Mooy góorgóorlul ba balaa ngaa tëdd, booy summeeku di takk say gànjar, neel bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bismillah moo dox diggante yaramu neen ak bëtu seytaane yi. Xoola sa bind ni mu taaro, boo summeekoo sa jëkkër kontaan, soo amagul borom kër boo summeekoo kontaan, xool sa bopp kontaan. Am nañu lay xool ñoo xam ni duñu jullit, te xool bu ñu lay xool baaxul ci yow, sa awraak sa lépp la ñuy gis. Kon looy def neel bismillah. Waaye néeg bi dee ci jullee soxna si, néeg mooy jàkkay jigéen. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala xoolal li mu wax nitu yonent Yàlla Muusa: wa awxaynaa ila Muusa wa axiih an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyuta waj'aluu buyutakum qibla wa aqimu salaa wa bashiri almuminin. Mu ne Yàlla ne waxyu naa Muusa ak frère am Haarun ne leen saxalal leen seen nit ñi ci seen kër yi mu nekk julliwaay, seen néeg ya nekk julliwaay. Nañu ko def xibla, nañu ko def xibla mu nekk julliwaay. Suñu ko defee xibla dana leen dimbale. Kon ayatuha al uxti al fadila, yow soxna su baax si, sa néeg feccalee ko topp Yàlla, dee ci def baaqiyaat saalihaat. Soo amee naqar, mbaa nga xuloog sa borom kër, mbaa dépense amul ci kër gi, mbaa nga bëgg loo amul, xoolal kaay ma wax la. Am na coffre-fort bu fi nekk, te mooy coffre-fort bi gën a mag, mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah Wallahu akbar, astaghfirullah. Kii soxna si soo koy def dalay sang, jox la taar bu bokkul ak taaru artificiel, raxas sa xol mu set, jegaloo la Yàlla, soril la seytaane, Yàlla jéggal la say bàkkaar, boole la ca ñay dem àjjana. Fitna ak jafe-jafe dootoo ko am, jamono bu nekk sa xol day féex. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Soo amee ay doom nag, ay yaa ay doom yu baax ngay am. Sa borom kër bu la xoolee kontaan, seytaane yi dañuy daw ndax sa borom kër da lay bëgg. Kon liggéey bi gën a baax ci jigéen mooy di tudd Yàlla tey julli, su ko defee boroomam gën koo bëgg. Soxna si, xëral ci def lu baax, xëral ci wax lu baax, xëral ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay dénk muñal, yokkal muñ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.